Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay yow ca chambre criminelle, yëgle kaay gi naan man lan fa doon waxtaanee yéeme te doy waar. Waa ji ci jëmi boppam taal la def, tàkk jëppét baayam, taal laa la wax, kos taal baayam mu tàkk jëppét. Yëgle kaay gi naan man la ko waral nag da doon protéger yaayam ak di sauver honneur yaayam ci lu jëm ci wàllum njaaloo. Moo ndax ak lu nu jiin sa yaay njaaloo jiiñ jiiñ, ndax jar na ngay taal sa baay? Yëgle kaay gi naan man yéeme na te itam lii doy na waar. Yëgle kaay gi naan man mbirum Bah Diakhaté ki nga xamante ni moo di imam fu nu mujjee? Ubbil yéene kaay bi, kaay ma wax la ko. Bu nu watuwul dëgg, yëgle kaay gi naan man 6 weeri kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd ferme laa la wax te duñu génn moo leen nar a dal. Informateur quotidien yëgle kaay naan man kaay ma wax la, fii ba le 3 juin kay bu fekkente ni amuñu ak liberté provisoire, li ñu jàppandi moo di 6 weeri kaso yoo xamante ni moom la ñu war a tëdd. Moom kay liñ leen di toppe bu fekkente ni moom la ñu dëggal, yëgle kaay gi naan man 6 weeri kaso yi dina mat de. Le 3 juin la lépp di leer naa ñi ne aw bëcc. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man division de fausses nouvelles, wax ay kàddu yoo xamante ni dara dara ca wóorul, wax sa ay wax yu ne xenjaw jagleel koo xamante ni yëgle kaay gi ne kilifa la ci biir réew mi askan sunu gaal an ko fii tere. Susu ay yëgle kaay naan man ci démb kay le show de Bah Diakhaté ak ki nga xamante ni moo di imam dëgg la ñu nemmeeku. Ñoom ñaar ku ci nekk wax nga seen kàddu jib na démb. Yëgle kaay gi naan man Bah Diakhaté wax na ba wax ci immeuble Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom la jaay woon 100 millions. Imam daaw yëgle kaay gi naan man dem na ba naan awma benn pouvoir ci justice ak loi, bu leen neexee, bu leen neexee ngeen tëj ma 10 ans. Ci dëgg-dëgg moom imam Ndaw ragalul de, moom delluwul ginnaaw ci ay kàddoom. Yëgle kaay gi naan man nañ dem. Dem na ba naan mësuma jéggalu kenn, naan dama juum, déedéet. Les Échos yëgle kaay naan man Bah Diakhaté, imam Ndaw risque gros, seen liberté provisoire ban doon ñaan, yëgle kaay gi naan man révisé nañu ko, lànkal nañ leen ko. Yëgle kaay gi naan man dinañ desandi prison de ba altine bii ju jëm di jour de délibéré. Témoin quotidien yëgle kaay naan man bul dem taxawal dialogue national ho dame justice à la barre du projet. Njiital gouvernement gu yees gi moo ko digga woon. Yëgle kaay gi naan man jëfe na ko, chose promise chose fait. Moo digga woon ni justice dinañ toog waxtaane waat ko, xoolaat nu ñu koy doxalee. Ni ki tey ji nag lañ ko fas yéene tàmbali woowule waxtaan di aw dialogue national. Yëgle kaay gi naan man ca jam ñaajo képp ku fa war a teew ñoom jàpp nañ ni woo nañ la. Acteur yépp yi nga xamante ne mbir mi war ne leen a ñeel woo nañu leen, ñu fas yéene toog ci ñeenti miir yi waxtaane li nga xamante ne moo di justice u réew askanu sunu gaal, xool ana naka lay doxalee. Doxal ñu dem ca département Kaffrine. Yëgle kaay gi naan man ñoom day la leen di bëgg a rey mooy sàcc gi nga xamante ne moom la ñuy sàcc seen jur gi. Eh waay ndaw Samba, ak tabaski gi nu jëm, sécurité sécurité ca dëgg-dëgg yi teewoon nañu. Walfadjri quotidien yëgle kaay moom dikk ak ñun ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ne yenn ministres yi ñu ngi koy am ci jafe-jafe communication. Wax ci jëmi boppam am na ci ay ministres yooyu mënuñu ko de, xamuñu nun koy defee, ay problème dëgg lañ ci am. Ayow lii may seen ndax dëgg la. Tribune yëgle kaay ne hausse des prix du riz, lay lay la laax ceeb ba yokku na. Lii nag day jar naa woote réunion toog waxtaan ci. Yëgle kaay gi naan man le non parfumé ci jëmi boppam àgg na ci 100, 350 la jóge moom siyam bi dem ci 100. Saagub siyam bi nga xamante ne 17 000 la daan jar, yëgle kaay gi naan man fii ne nii 19 000 lay jar. Amadou Kam yi di ab commerçant ca marché ti leen ne yokkute gii nag ñi ngi ko nemmeeku ci semaine gii ñu génn. Dëgg-dëgg askan wi yokk arrangé wu leen, ay waay génn leen ci loolu. Abdoulaye Diallo mi nga xamante ni day détaillé moom ci jëmi boppam ne dañuy mujj nag obligé ci jëmi boppam di jaayaat kilogramme siyam bi 100, bu parfumé bi ñu koy jaay 550 mbaa 600 francs. Moo yow lii lu mu doon fi réew mi toll? Yëgle kaay gi naan man askan wi ñëpp naan wàññi wàññi yokku am moo ñun fu nu jëm. Cees kaay fu nu jëm, dëkk boo xamante ni saa su nekk rek ña nga naan faux billet, faux billet. Ubbil yéene kaay bi encore Cees jàppati nan fa xaalis boo xamante ni dara da caa baaxul di ay billets noirs. Yëgle kaay gi naan man faux billet lu toll 1,97 milliards ci faux billet, laay lay la la yoo xamante ni bu rëccoon ba ni sa mbax ci réew mi askanu sunu gaal, xawma ñun fu nu jëm, ñan koy wecci, xawma fu nu jëm. Ay waay yow, benn dëkk ñaari gaar, Cees kaay gi lu leen dal? Saa su ne ñu naan faux billet, yamba, ndorog, lu ne rek ngay dégg ci réew mi, rawatina dëkk bi. Lii jar naa waxtaane. Jala waxtaane moo di gaal ga nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca yéen. Yëgle kaay gi naan man gaal ga këpp. Ubbil yéene kaay bi fi ñu toll ni tembe ca yéen. Yëgle kaay gi naan man repêché gum nañ ci ñetti néew. Bés bi le jour yëgle kaay naan man meneen mbir mu doy waar dal ci ki nga xamante ni moo di doomi Mansour Faye, Aïssatou Faye. Ci jëmi boppam dañ ko arrêté nag, fekk ko 25 millions francs CFA liquide mu yor ko, mu daal di muus proposé ñi nga xamante ne ñoo ko arrêté di ñaari agent policier. Yëgle kaay gi naan man ngir jox leen ci xaalis bi, ñoom ñi ngi woon en service ca Kébémer, ñoom ñi daal di encaissé xaalis ba ba noppi nag daal di ko libéré mu dem. Moom naka la àgg wax ko baay ba Mansour Faye ci jëmi boppam woo autorité policier yi wax leen jëf ji nga xamante ne moom la ñaari agent yi def, encaissé ga nga xamante ni moom la ñu encaissé doomam. Yëgle kaay gi naan man ñu daal leen di suspendre te bu nu wattuwul nag di seen des nañ leen rajee. Yëgle kaay gi naan man des policiers s'étonnent, amul benn enquête goo xamante ne am na contre la fille de Mansour Faye mii di Aïssatou Faye. Anka ñu ngi wax yokkuteg ceeb. L'évidence yëgle kaay naan man lu jëm ci wàllum autosuffisance alimentaire, Ousmane Sonko ci jëmi boppam ma ngay assuré askan wi. Ci wàllum njàng ak njàngale mënuñu cee ñàkk wax université Assane Seck bu Ziguinchor. Yëgle kaay gi naan man étudiant ya fa nekk ca Ziguinchor 96 heures de grève lañu décrété ba noppi nag di interpeller ministre Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu wu ni mel. L'éveil yëgle kaay naan man.
Aj ga ñoo ngi koy waajal, bu nu wattuwul nag 300 pèlerins dinañ raté li nga xamante ne moo di aj gi, ndax Émirat bi ci jëmi boppam amagul li nga xamante ne moo di quitus de l'ANACIM. Émirat n'a pas le quitus de l'ANACIM, yëgle kaay gee ko xamle. Ubbil yéenekaay bi mi ngoog ñu dax wax ci leneen, wax ci goûter yi nga xamante ni moom la ñuy jox gone yi. L'Observateur yëgle kaay naan maan régime alimentaire, xanaa xamoo ni am na ci yoo xamante ni mën naa faat sunu doom yi, lu ci mel ni chips, yenn jus yi ci jëmi boppam ay goût mortel dëgg lees ko dippee, ndax xale yi mën nañ cee jëlee diabète, cancer, cancer précoce, obésité wala sax AVC. Ah kon nag waajur yi nanu moytu xoolaat bu baax a baax ana lan la ñuy jox seen doom yi ci lu ñu mel ni goûter yi. Lee wax lii wax la ca des, nan dem ci jàggiruur gi. Yëgle kaay gi naan maan Gris 2 ci jëmi boppam pàdd na doomu dàngu mu daanu. Bu ne waxee nag ci li nga xamante ni moo di wéq jiital gi, yëgle kaay gi naan maan premier entraînement, premier regroupement des Lions, galop bu njëkk bi, yëgle kaay gi naan maan 17 joueurs la ñu gis. Aliou Cissé may coach ba naan objectif bi du leen lu dul retourner ak la Coupe du monde ci réew askanu sunu gaal. Record yëgle kaay naan man 10 Lions ak juróom-ñeent ñoo teew ci premier entraînement bi lée, waaye ña nga xam ne ñooy football ca naar ya, saoudien, yëgle kaay gi naan man ñoom la ñu gisul. Sadio Mané ak ñañu àndal gisagunu leen. Seydou Sano moom daa blessé, Ñaxate Njaay dañ ko woo mu ñëw renfort. Lu ci am ba des daal mooy waajal leen seen bopp te xam ne tas sa baara mun a tës tës gi ñu ngi koy xaar ci yéen. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, jaageen jëf ci topp gi ak teewlu gi ngeen di teewlu revue de presse bi saa su nekk rek. Ñuy am mbégte, contentement di leen ko tegtal yéen it itam, ndax kat doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na ñun amuñu seen fay. Kon nag bu ngeen ñuy teewlu, di ñu biggee, di ñu kontaane, ñu ni dañ leen di teewloo ko bëggee ko kontaane. Dialogue national wax ci wàllum yoon ak yoonal, wàllum justice, ni ki tey ji la lañ ko fas yéene door rek ca fa nga xamante ni moo di ca jam ñaajo, toog ci quatre murs yi waxtaane li nga xamante ni moo di yoon ak yoonal ci réew askanu sunu gaal. Donc mu nekk loo xamante ni gouvernement gu yees gi da ko digoon askan wi ni leen rek dañuy toog waxtaane waat li nga xamante ni moo jëm ci wàllum justice ci réew mi askanu sunu gaal. Donc ni ki tey ji la ñu fas yéene door li nga xamante ni moo di dialogue national gu ni mel, mbirum Bah Diakhaté ak ki nga xamante ni moo di également Imam Ndaw itam. Dégg ngeen rek li nga xamante ni moom moo ci joto ruus. Bu nu watuwul nag 6 weeri kaso yu fatt traj la ñuy tëdd rek. Nekk loo xamante ni lu doy waar la, waaye fii ak le 3 juin nag gi nu jëm di altine, seen mbir dina gën a leer nañu ni aw bëccëg. Liberté provisoire ga nga xamante ni itam moom lañ doon sàkku, xañ nañu leen ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kontaan nañ ci yéen, waaye itam bég nañ ci yéen bu baax a baax, di leen kontaane. L'Observateur mi ngi bind tamit di wax ni yenn waajur yi nañu moytu yenn goûter yi nga xamante ni ñoom la ñuy jox seen doom yi, yenn chips yeeg yenn jus yi baaxul ci xale yi, day leen di jox AVC, ñi diabète mbala sax cancer précoce. Donc nan moytandiku daal, nan moytandiku wala AVC, yooyu yëpp di ay feebar yoo xamante ni obésité di ay feebar yoo xamante ni xale yi mën nañ koo jëlee ci yenn goûter yi nga xamante ni moom lañ leen di jox bu ñuy jàngi. Donc nañ def très très attention ci li nga xamante ni rek moom la ñuy jox sunu ay doom. Mbokk yi, buñ ca jógee nag daal di leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaane leen. Café gi des koy naan, dañuy simb leexu ak moom mbay faa la nga koy tàngal ay ca na tàng jër, ñu daal di ko fas yéene simb leexoo. Ndeysaan, ñu bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ca biir réew mbaa ci bitim réew ak fu waaye mën a ne di nu teewlu revue de presse bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ak foo mën a nekk ci réew mi askanu sunu gaal, saw tur moom xawma kan, waaye yow moom des nañu ko tudd. Donc kon ki ñi commenté ñëpp dañuy fas yéene tudd seeni tur rek, jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax a baax, te naan leen doole jën ndox la. Ñun ñii di wax di àddu ngeen ñuy déglu, sunu doole du kenn ku dul yéen ñi ñuy teewlu. Ay ca kon ma xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot a commenté ñëpp. Pulo sama xarit moom laa fekk ca kaw, namm naa ko, namm naa ko Pulo, Pulo. Waaw, faaw nu déggante nag, faaw nu déggante. Ah, Abdou Si, Abdou Si borom italiano nee na ma Damel, kontaan naa ci yow, sa xibaar macha Allah, jërëjëf. Dame Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Lamine Ndiaye itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Amadou Lamine Ndiaye, Baye Modou Yadd, Issa Dangoura maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Samb itam maa ngi koy bëggee. Mamadou Diouf nuyu naa. Laat Diop sama xarit la, maa ngi bëggee. Kéba Dia sama nit la. Abdou Kane itam maa ngi koy bëggee. Mass Pouy maa ngi bëggee. Cheikh Wade di bëggee. Saliou Silla, Modou Lay bi 1 ak 2 sama xarit la, kenn nit la de, kenn nit la, dafa yor ñaari téléphone di commenter fii di commenter fee, xanaa kooku bëgg Fall Damel. Maa ngi koy bëggee, di bëggee Michel Tine bu baax a baax, di bëggee Cheikh Omar Diop itam, di bëggee Dame Kunta.
Samba Balde ci commentaire yi ba tey maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Sow Diaw nee na ma ñun yow rek la ñuy topp di simbaleexu rek Fall Damel simbaleexu ba Katajo, maa la wax lii. Binta Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Binta Sarr bu Déthié Fall maa ngi koy biggi, di biggi képp ku may teewlu. La famille Pouy maa ngi leen di nuyu, di leen jaale encore une fois li ñu ñàkk. Mas Pouy maa ngi lay biggi bu baax a baax, di biggi képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, di biggi Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di biggi bu baax a baax Modou Sey. Ah, maa ngi koy bëggee borom italiano, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Modou Sey borom italiano, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane itam, di la wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon kontaane na leen, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kon dañuy joxante dig daje rek ba suba ak jàmm ak salaam. Ñu ñaan jàmm jooju Yàlla dott ko réew askan sunu gaal, def seeni poos dara, def suñuy poos dara, fexe ba rek moom Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni mooy borom pexe, mooy lépp, jàppale ñu ba ku ci nekk ci ñun am loo xamante ni rek mën nga koo jëfandikoo, jox sa ak njaboot, rawatina nag ci tabaski gi nu jëm. Yàlla na ñëpp am xar, Yàlla na ñëpp ami xartum. Maanaam xartum su ma ko waxee waxin la, waxuma xartum, ndax nit yi léegi ay jesneer la ñuy solo ki mbasin. Waaw, hôtesse sax dañuy jël yére yu cher di ko hôtesse. Kon xam nga ni waxuma xartum. Waaw, waxin la quoi, waaye xar ak xartum daal Yàlla na ko ñëpp am. Mi ngoog, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.